Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar bu baax. Ñu fas yéenee ñëw ak yéen ci seen yóbbulu bis bi. Yóbbulu bis bi nag tey day jëm ci ab jullit naka la mën a jëflanteeg moroomum jullitam, wala naka lay jëflanteeg moom ginnaaw ba mu xamee ni jullit bii moom mooy mbokkam. Tey ci loolu lañuy jëmale waxtaan wi. Xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi dafa wax ni al muslimu axul muslim laa yuslimuhu wala yuslimuhu ay li ahdaihi. Yonente bi nee na jullit mbokkam dëgg mooy mbokkum jullitam, mbokkam dëgg mooy mbokkum jullitam. Nee na kooku bum ko tooñ te bum ko bàyyi te bu mu noonoo ak moom, ay li ahdaihi, bu mu noonoo ak moom. Sunu boroom day wax ci alquran ne innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wa taqullaha laalakum turhamun. Yàlla nee na ñi gëm Yàlla ñépp ay mbokk la, ay mbokk lañ. Na ngeen yéwénal mbokk gi te ngeen ragal Yàlla, bu ko defee Yàlla yërëm leen. Kon nekk yërmande Yàlla mën nañ koo amee ci defar sunu diggante ñun jullit ñi. Naka la ñuy mën a defarante sunu diggante? Day aju ci kam addis yi: wa man kaana fi aajati axiihi kaana lahu fi aajatihi. Yonent bi nee na bépp jullit boo xam ne ni aajoy jullitam mooy aajoom, bu amee xewu bànneex mu dem, bu amee xewu naqar mu dem defal ko, su amee aajo jum ko mën a fajal mu fajal ko ko, ci bépp mbir mu mën a doon, nee na kooka Yàlla mooy taxaw ci ay aajoom. Kon sa mbokkum jullit boo taxawee ci ay aajoom, borom bi subhaanahu wa taala mooy taxaw ci say aajo. Wa man faraja an muslimin kurbatun faraja llaahu anhu kurbatun min kurabaati yawmil xiyaama, yawmil xiyaama. Yàlla nee na boo ko dindalee benn njàqare bu nekkoon ci moom rek, ëllëg yawmal xiyaam danaa la dindil say njàqare. Te mbokkum jullit am njàqare nga dindil ko ko, kon kooku waroo koo teg njàqare. Ki am aajo nga di ko ko fajal, kooku waroo koo teg ay aajo. Ndax Sëriñ Tuubaa day wax ci Nahju Qadaa'il Haaji, mu ne mbokk dëgg mooy ki nga xamee ne saa yoo amee jafe-jafe taxaw na ca, ndoonte day sacrifice lu mu am lépp ngir yow sa jafe-jafe boobu daal di mën a taxaw. Mooy ki nga xam ne boo amee jafe-jafe mën naa lor boppam ngir say jafe-jafe deñ. Ki nga xam ne day lor boppam ngir yow nga mën a jariñu. Waaye mooy ki nga xamee ne dalay xamal ay ñaawteef ba noppi nëbbal la ko ngir nit ñëpp xam ni foo xam ne ña ngi la fay teral, di la suturaal, di la yëkkati, mu xam fa loo xam ni bu ko waxoon ñëpp xeeb la, mu nëbb ko. Qultu wa man yuxfi alxanaa, mooy ki nga xamee ni dana la nëbbal say ñaawteef li yar faxaka, ngir danañ la mën a yëkkati. Ndax nag lii yomb na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaa ne wa man satara musliman satarahu llahu yawmal xiyaamati. Ku suturaal ab jullit, man Yàlla yawmal xiyaam danaa ko suturaal. Te suturaal sunu borom ñun ñëpp ñoo ko bëgg. Nga dem yawmal xiyaam sunu borom suturaal la kam num la suturaale woon fii ci àddina. Boo ko ma bëggee am sa mbokkum jullit na nga koy suturaal. Tey bañ di xawente ay sutura, yàqante bi, loolu ñu bàyyi ko bu baax a baax a baax. Te xam ne nit ki du yàq moroomum jullitam, nit ki du xawi suturas moroomum jullitam, waaye nit ki du seetaan moroomum jullitam, nit ki du teg moroomum jullitam njàqare, da ko ko war a teggil waaye waru ko koo teg. Kon mbokk yi, nii lañ war a àndantee ñun ñi nga xamee ne dañuy nekk ay jullit, ñu joxante loxo, bëggante rek te Yàlla rek tax. Ndax yonent bi waxoon na ni kenn ci yéen du mën a gëm lu dul li mu bëggal boppam du ko bëggal moroomam. Yàlla sunu borom waxaat ne atiihu llaha wa rasuluhu wala tanaasuhu fa tafsalu wa tasaba riixukum.
Topp leen Yàlla, topp yonenteem, te bu leen di noonoo di xëccoo dara, ndax bu ngeen ko defee rek da ngeen di eseg, te bu ngeen esegee seen kattan day daal di mën a dem. Bu ko defee seeni noon man leen a jekku. Kon bu ko defee ñu ngi guddal sax, lii lañ leen indiloon, di jéggulu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يقيني إلى الجنات ما ليس يرمد.